Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci marche bi nga xamante bi Sénégalais yi ñoo ngi koy def di fàttaliku 2011, te ñu ñëw ba 2021, Sénégalais yi amaguñu solution si ni ñu yoree réew mi. Te réew moo xamante bi lépp a am foofu, benn groupe boo xamante bi matuñu 500 000 personnes, Sénégalais yi nekk 15 millions, benn groupe boo xamante bi ay saay-saay lan, ay naafiq lan, muy ay politiciens toog ci xefi Sénégalais yi, di lekk Sénégalais yi ak a fonto Sénégalais ak a saaga Sénégalais yi. Te ba léegi ñu ñëw ba 2021, Sénégalais yi amuñu solution. Loolu nag Sénégalais yi war a am fayda, am fulla, xippi seeni bët, xam ne yeewu dafa jot. Kon ñun ñoo ko nangu, politiciens yi dañuy fontoo. Li tax ma wax loolu, marche yi Sénégalais di def du ko faj. Li ma gëm mooy révolution, xeex ak saay-saay si. Saay-saay si matuñu dara. Ñun 15 millions sénégalais lañ, 15 millions lañ, xawma 16 millions. Benn groupe boo xamante bi ay bandi lañ, ay saay-saay lañ, seeni intérêt si la ni, seeni intérêt ak seen intérêt njaboot si la ñuy dox, pas intérêt Sénégal. Kon loolu nag ñun sénégalais ñu war a taxaw freiner loolu. Solution moo jot, solution dafa jot, solution am ci Sénégal. Kon loolu nag ci sénégalais bàyyi xel di wax ne révolution duma politiciens yi. Politiciens yooyu nag 1960 ba léegi saay-saay si fi nekk di lekk deretu askan wi, di ŋacc deretu sénégalais yi, te sénégalais yi mënuñoo am solution. Kon arme bi laay wax ak directement. Bu ngeen gisee li tax sénégalais yi mënuñoo am solution, yéen arme bi yéenay jàppale bandi yi nga xamante bi ay saay-saay la, politiciens yi nga xam ne ay bandi leen, ay saay-saay leen, amalul njëriñ, amalul njëriñ askan wi. Ñoom faatu sax dagan na si politiciens yi, faatu dem safara. Politicien bu ci faatu safara nga jëm, ay nit safara lan ñoom politiciens yi. Ku ci faatu rek, ñoom ñëppi faatu ña nga safara, ñi leen di lakk, suñ borom di leen duma, ay saay-saay lan. Kon te tax ñu war a am solution, arme bi ñooy ay nafiq, ñooy ay saay-saay. Yéen xanaa bu ngeen amee fayda sax, am fulla, saay-saay si band yi nekk ci kaw, yéen seen salaire matu 300 000, ñii nekk ay milliardaire, kuñ ci fal 5 at wala 10 ans nga nekk milliardaire. Yéen ñaata kii ngeen di liggéey, mënu leen a am dara, mënu leen a am dara. Kenn ku ci amul, kenn ku ci am 50 million amul. Ñoom ñi nekk di dàqe askan wi si mbedd mi, kenn ku ci am 50 million ci banque ba amul. Chef yi sàcc si, sàcc si, sàcc si, nekk borom biiri riba yi, bandi yi, agresseurs yi, comme général boobu ñu fal. Saay-saay soosu, xanaa saay-saay soos ca saay-saay soosu amuñu loolu. Ay nafiq leen, ay saay-saay leen. Kon yéen a war a ànd ak askan wi, ñu duma politiciens yi. Loolu mooy dëgg, ñu récupérer Sénégal, teg ko ci yoon bu baax, def fa hôpital yu baax, ku feebar faju. Mais alal ji nga xam ne war nañ ko defaree ay hôpital, politiciens yi ñoom ñoo ko sàcc. Politicien wërta mën a am ay milliards cet yi milliards si la ngor ñoo seeni doom, seeni doom nekk ca kaw, nekk ci Europe di jàng ci école yu baax, di war oto yu rafet, di buñ feebaree faju ci hôpital yu baax. Suñu doom nekk foofu di souffrir. Loolu samee duñ ko nangu. Incha Allahu, ndegam neex na suñu borom, réew mi danañ ko récupérer. Buñ gisee ñu nekk ci télé yi rek, ci nekk ci télé yi, ay faux général, ay faux commissaire, ay commissaire Keita, ay maître El Hadji Diouf bi nga xam ne du avocat, ab saay-saay la. Sénégal xam nañ la fa am. Diplôme yu bari dañ koy jënd, diplôme yu baree bari dañ koy jënd. Ku ci admet dañ lay neexal, da ngay neexal nga am diplôme. Mais El Hadji Diouf du avocat, du tous. Aw làmmiñam xanaa mooy nekk ab làmmiñam ko def ab avocat. Commissaire Keita bëgg a gëlëmal xelu askan wi, faux commissaire boobu ab saay-saay la. Bu ngeen gisee ñi nekk ci télé yi nag di wax naan jàmm ak démocratie ak nangam ak plateau rajo yeeg ak TFM gi nga xam ne Youssou Ndour ab faramason la, ci xërëm si lay dox. Yeneen site yi Macky Sall yi ay saay-saay naan jàmm ak jàmm fan. Jàmm politiciens yi ñoom ñoo am jàmm, mais sénégalais yi amuñu jàmm. Politiciens yi ñoo am jàmm, mais sénégalais yi amuñu jàmm. Benn groupe bandi yoo xamante bi ay nafiq lan ñoo am jàmm, mais sénégalais yi amuñu jàmm. Kon mu leen sénégalais yi diglu nafiq ak dox ci kaw askan wi ak protéger seeni intérêt, looloo leen tax a jóg, moo tax ñu naan jàmm.
Loolu dina dakk bis bu ñu jógee. Kër politiciens yii ñuy naqaru naan liñ ko taal ak yooyu, nañu tëj seen gémmiñ. Seen kër yooyu bu ñu jógaatee danañ ko taal. Képp ka nga xam ne yaa ngi jàppale gouvernement bi nga xam ne bi ay saay-saay leen, danañu taal sa kër, danañu taal sa rajo. Buñ fa fekkee seeni jabar, am nañ droit tëdd jabar yi politiciens yi, parce que jabar yooyu ñoom ñoo sàcc alalu askan wi takk ko ay jabar. Jabar yooyu dagan nañu, leew nañu. Kon buñ leen fekkee seeni jabar, am nañ droit tëddee jabar yi politiciens yi. Loolu mooy dëgg. Bu kenn dox ci kaw askan wi, dañuy gëlëmal xelu askan wi, dañu tëj seen gémmiñ. Alal jooju ñu sàcc tabaxe ko ay kër, am nañ droit taal kër yi, parce que kër yooyu kër yi Sénégal lañ. Dañ ko sàcc, léwut, dañ ko sàcc. Ay naafiq leen, ay saay-saay li mënu leen a dox ci kaw askan wi. Ku leen di jàppale am nañ droit taal sa kii. Ñu site yi ci site internet yu baree bare ak télé yu baree baree bari, politiciens yi xam dañoo sàcc ñoo leen financé, ñu ubbi ko. Kon nañ tëj seen gémmiñ ñoom ñëpp. Loolu lépp dinañ ko nangu, danañ ko taal, danañ ko yàq. Looluy dëgg. Bu kenn gëlëmal xelu askan wi. Ay saay-saay lan, ay naafiq lan, saay saay bandi yi ngeen jël ñi récupérer leen nag, ñii dal ci kaw askan wi. Képp ko dal ci kaw askan wi na la gaa yi faat, jël sa bakkan. Bandi yooyu, agresseurs yooyu, amuñu lu njariñ askan wi. Ay naafiq lan, tekkiwuñu dara, ay jaam lan ci démb, ay jaam lan ci tey, mooy jaami politiciens yooyu. Ay naafiq lan, ay saay-saay leen. Ñoom ay doom yoo xamante bi judduwuñ ci lu baax, ñoom ñi ànd ak politiciens yi di dóor askan wi. Ay bandi yoo xamante bi tekkiwuñu dara. Seen bàyyi biñ leen di ju biñ leen bi ñu ëmbal seen yaay fi, bi ñu ëmbal seen yaay fi ñu leen ëmbale mooy si bërëb yi bon yi, moo tax ñu ànd ak saay-saay sa nekk ay jaam. Kon loolu na ci Sénégal yëpp bàyyi xel, na Sénégal yeewu. Armo bi nañu ànd ak askan wi. Bo askan wi jógee, bu ñu dem di protéger ay politiciens yoo xam ne ay saay-saay lan, nañu protéger askan wi, ñu noq politiciens yi. Alal ji nga xam ne dañ ko sàcc, ñu génne ko, ñu tabax ci ay hôpital, defar ci ay tëli, defar dëkk bi, dëkk bi jaar yoon, Sénégal am solution, demo dem ci kanam. Looloy dëgg. Kon incha Allahu, ndekam neex na suñu borom, dinañu jóg. Te buñ jógee, transhumants yi nekk ubbi seen gémmiñ da wax, ñoom ñëpp danañ leen duma. Képp ki nga xamante bi lekk nga alaloo askan wi, da nga ko gëq. Moo tax dañoo tiit, dañoo tiit li fi amoon mars bi passé, moo tax ñu tiit. Incha Allahu deuxième vague dina am. Te bu amee, incha Allahu, ndegam neex na suñu borom, saay saay sii di nekk di wax, ñoom ñëpp danañ tëj seen gémmiñ. Képp ku lekk alal askan wi, da nga ko gëq. Loolu lay wax mbokk yi, te wax na na Sénégalais am fayda, am fulla, fes yéene jàmmarloog bandi yi, agresseurs yi, politiciens yi nga xam ne ay nafiq lan, nit yi safara lan, baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll. 15 millions sénégalais, xaw ma 10 16 millions sénégalais, benn groupe boo xamante bi ay saay-saay lan, bëgg a dox ci kaw askan wi. Mënuñoo dox ci kaw askan wi, fu ñu jaar daleen jàmmarloog ñoom. Jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.